Salaamaaleykum, leen di nuyu, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu sénégalaises yi, di nuyu suñu mbokku site internet yi fi teew. Ah, ñu fas yéene waxtaanee li xew ci réew mi. Xam naa nag waxtaan bi dina xaw a yaatu ndax gars yi bëri na luñ ñu logal, waaye fas yéene nañ tamit lu ci gars yi laaj ñu jéem cee tontu li nga xam ne moom lañ ci xam. Ah, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di nuyu vraiment suñu mbokk yëpp, di nuyu Xaadim Bamba, sama xaritu bopp nga xamante ne moom sama lépp la, man ak moom du tey, maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare. Waa di jaale tey suñu benn frère bi nga xamante ne dafa génn àdduna, muy Abou Diop, ñu koy wax Ngathie Fall. Vraiment lii dafa naroon annulé wu sax, mais la fekk ñu programme loo doomu aadama yi bañ bàyyi seen yite yëpp ñëw ba pare, mënuñu def leneen lu dul jéem ko assuré rek, moo tax waral ñu def ko sax. Mais vraiment ñu ngi naqar boo xamante ne xaw nañoo tiis nañu trop pour ñu toog di waxtaan ci yeneen ak yeneen, mais nag la vie c'est comme ça. Ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom xare àjjana, di ñaanal suñu père Boy Bambara, yàlla na ko suñu borom xare àjjana, di ñaanal suñu papa Balla Gaye, yàlla xare ko àjjana, di ñaanal tamit suñuy frères yi nga xamante ne caabi daf leen féete ginnaaw, ku ci mel ne bébé Diène, ñu ngi koy ñaanal yàlla jëlee ko fi mu nekk te xam ne du place am, mais dañ koy wax ne yëfu góor la, na muñ rek, léegi mu jeex. Di ñaanal suñu beneen frère bu ñuy wax saa bokkal, nekkoon ci Eumeu Sène, moom it mu am nattu yu tegu ci kawam, ñu koy ñaanal suñu borom jëlee ko ci. Leen siyaare yéen ñëpp. Waaw Pël, foofu coow amu fa. Jotaayu mbër noonu lay mel. Ah, il faut gars yi comprendre loolu, du ay coow, du ay dara, mais jotaayu mbër noonu lay mel. Faaw des fois mu xaw a nekk jotaayu doole, des fois mu doon jotaayu bruit, affaire yooyu, loolu mënu see ñàkk. Mais li ci gënoon important ba gën ci important mooy kan moo ñu invité woon ak kooku mooy kan. Seetaan naa discours guy gi, seetaan naa ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne génn nañ wax, mais liñ ciy wax te duñ ci sori rek mooy wallahi wal azim, man kenn yoruma, kenn yorul sama dépasse, yàlla rek laa yaakaar. Bu ma déggoon guy gi wax ci lenn loo xamante ne amul, bu ma toogee fii dama leen wax guy gi li mu wax ci discours bi dara amu ci li ma seetaan. Mais wax dëgg yàlla, li ma ko déglu mu wax yëpp lu am la, mais nag dafa am yoo xam ne amul njëriñ, jarul di toppaat ci ay détails di wax ndax nettali xuloo xuloo la. Guy gi nit ku baax la, wax dëgg yàlla, mosuñu toog, mosuñu fréquenté à part bi ñu dajee Amérique, mais nit ku baax la parce que def nañ ko fa yu bari yoo xamante ne nii ci man lay xool bàyyi, parce que day wax ma ne ko sa waay, mu ne maa, ma ne ko doo def lii, defal lii ak lii ak lii ak lii ak lii, te pourtant bu ko neexoon ne booy bi du ma moromam, mais daf may fekk ci def li mu wax. May seedeel Sénégalais yi rek ne li ma ko seetaan mu wax ci télé bi yëpp lu am la. Ñu koy wax tamit ne moom moo war a muñ, parce que mooy ni ma ko waxee woon Amérique rek, yow doo mobile, doo ñi nga bëgg a discuter. Guy gi amul loo xamante ne nii man fekkee naa ko Amérique mu def ko luñ ko mën a xeebee. Waaw, mooy li may wax rek, loolu du problème mu mbër yi wala footballeur yi wala lii wala laa, affaire doomu aadama la. Doomu aadama mooy yar boppam, ndax dafa am benn wax bu moo di wax, mooy kaas bu nekk bu bënnee di senn, li nga ci def rek lay senn. Man fi mu ne nii fii li ma ci bëgg a wax rek laa ci mën a wax, kenn mënu maa wax loo leneen loo xamante ne nii nekkul ci man wala dara. Mais am na loo xamante ne nii nag faaw mu egg si média bi pour mu faju. Mais man dama jàpp ne média yi nii maanaam lancé wukaay message la ñoo xamante ne mënoo wër ñëpp pour wax ak ñoom, mais nekkul xuloowukaay. Loolu tamit dama ciy lancé sama yenn mbokk yi nga xamante ne dañoo yor site internet, nga xamante ne leer na leen ne bu ñu demee jëli Balla Gaye ñeme wuñ kaa laaj question bi, leer na leen ne bu ñu jëlee Modou Lo duñ ko ko laaj, leer na leen leer ne bu ñu ñëwee ci mobile 2 mënuñu koo dugal ci wax yi nii. Mais faaw ñu dem jëli benn nit koo xam ne waxkatu lu ëpp la, nga jël ko, te li nga koy jël ci semaine bi doo ko jël mbër muy wax ci làmb lu am njëriñ. Te yow da ngaa taxaw nga ne da ngaa bëgg làmb jëm kanam, da ngaa bëgg nit ñi bañ a xeeb làmb. Te bëri na si ñoo xamante ne nii ci àdduna yàkkamtiwuñ lu dul nitu làmb wax lu ñu koy xeebee, yàkkamtiwuñ lu dul ñuy dégg ci làmb détail bu amul njëriñ. Mais lan moo tax nga gis ngeen gis ci dëkk bi fii ñoo xamante ne ci làmb la ñuy wax, te liñ ciy wax day am njëriñ, liñ ciy wax kii mbër mun na koo jëriñoo, ku dul mbër mun na koo jëriñoo, mais da ngeen naan ah kii bëggul, nekkul ci liñ nekk. Ñun dañoo bëgg kuy wax loo xam ne buzz lay doon, ñoo am luñ dagg di dugal TikTok, ñoo am luñ dagg di dugal ci statut yi. Da ngay dem jëli koo xam ne boo ko waxee mu taal kii guerre, nga wax ko mu taal kee guerre, nga wax ko mu taal kee guerre, kooku moo leen di gënal dem jëli nit ñu correct. Loolu li ci ëpp ci xeex bi yéen la, parce que fii li ñu fiy wax yëpp bu leen neexee bu ngeen yeggee seen bureau xool ci ne mobile fii daa juum ngeen dagg ko bañ koo dugal, mais bu ma fi waxul lu ëpp moom ngeen di njëkk a placé. Li ci am njëriñ mun ngeen ko sax teggi dugal lee, parce que lee la ñuy vi, lee la ñuy commentaire di saaga mobile, lee la ñuy commentaire di xeeb nitu làmb. Kon li ci ëpp mun na nekk ci man mi koy wax, mais man mi koy wax fan laa ko lancé la moo tax kooku jàllale ko. Parce que man Pël boo ñëwoon ci man saaga ku mel ne Ndeene wala Galaay, ñu waxtaan, nga wax ma ci Galaay lu baax lépp, wax ma ñaari jikko yoo xam ne ci Galaay bu ko Galaay déggee mer, mais bu ma yeggee wax ko li baax li nga ma wax ci moom, jikko yi nga xam ne wax nga ma ko ci moom te bu ma ko waxee mu meral jar mën naa cee bañ a yegg. Mooy comme lii rek. Maanaam bëri na ñuy wax ci làmb, li ñuy wax ci làmb boo ko déggee xeeb làmb, xeeb kuy xëy ci làmb.
Am na wala amul? Bëri na ñoo xam ne ñi ngi wax ci làmb, li ñuy wax ci làmb boo ko déggee xeeb ñi, parce que da ngay jàpp ne est-ce que esprit nit ak tur bi kii turam fi mu yegg, est-ce que nii la war a waxtaanee? Est-ce que lii muy wax nii lii la war a wax quoi? Day mel na nga romb benn nit ci tali bi, nga dégg ko micro mu wax lu ko neex. Est-ce que kooku ak tey mobile wala tey du ma ne sax mobile ndax mobile du fi lenn, est-ce que kooku tey war naa mën a yem ak benn nit koo xam ne turam foo ko bindee ci internet bi gis ko? Parce que tamit fii àdduna la, lii internet la. Man li ma ciy wax xooluma ci man miy toog, xooluma si ñii ma koy waxal, mais damaa xam ne am naa soxna, am naa doom, te ëllëg lii internet la, à vie la, day toog ñu ne ko sa papa moo fi waxoon lii. Parce que tey Falaye Balde tey da ngay tàppee ay discours am ci net bi gis ko, da nga fiy tàppee yu mbéygee gis ko. Fallaye bu fi waxoon lu ñu koy xeebee Ama Baldé du génn siggi xool moromam. Loolu la ñuy bàyyi xel, mais du ay nit ñuy wër nii. Parce que bu dee ñun ak ñun mun nañ gérer suñu bopp, mun naa def lu ma wax neexul nit ñi, ku génn di wax man la neex maa ko wax. Mais ëllëg est-ce que sama doom day romb day naan sama papa moom la neex? Est-ce que sama yaay day romb ñu ne kii mooy jur xale bi waxoon barki démb lii ci internet bi? Waaw, mooy li nga wax problème mu Liiru Jaan guy gi li Abdou Diouf nii ak nii. Man Liiru Jaan laa njëkk a xam ko guy gi, parce que Liiru Jaan moo ma yar, moo ko Abdou Diouf. Man Ikri Waalo laa débuté, may nekk xale bu ndaw laa fa nekk. Ñooñu laa gën a xam ko guy gi. Nee naa la man li may dundee maa koy liggéey. Guy gi mun naa am événement ba événement mooy tax ñu mbëkkante wala keneen ak keneen ak keneen. Liiru Jaan dañuy faral di déggante man ak moom WhatsApp. Nee naa la nettali xuloo xuloo la, te bëri na détails yoo xamante ne nii man àdduna jaralu ma ma ciy dox. Mais dama ne la Serigne Touba rek laa gëm, gëwuma kuy dox ci àdduna. Billaahi wallaahi wa taalaahi, guy gi deful Amérique lu ko nit di xeebee. Waxuma kenn def na ko fa, waxul Amérique lu nit di dégg di jàpp sa gémmiñ. Foofu laa yem, àdduna amul solo. Te nettali xuloo xuloo, te damay wax ne suñu dem Amérique, yaakaar naa important bi gënoon na bari ka ñu toog di wax kii ak kii xuloo nañ, kee ak kee jote nañ, kee ak kee jote nañ. Parce que dañoo jóg dem Amérique, coow li bari woon lool suñu ginnaaw. Ku ci nekk lan moo leen yëkkati, kan moo leen yóbbu ak lan moo leen yóbbu. Yaakaar naa bi ñu ñëwoon loolu moo doon ëppal sénégalais yi, ñu wax leen ki ñu yóbbu woon mooy kan ak lan la ñu yóbbu woon ak lu ñu doon doyee. Maa ngi dégg tamit ngay wax ci problème mu jëf jël ama neex affaire yu demee noonu. Wax naa la ko sànq sama biir wax, ma ne la jotaay mbër mënul ñàkk loolu. Jëf jël sama xarit la depuis Sénégal, man ak moom histoire moo tax ñu xamante. C'est dafa nekkoon parcelle, ma doon dégg ay jëf jël kenn ñemewul ñëw parcelle fekk ko fa tëkku ko wala lii wala laa. Moom tamit muy dégg ci loolu mobile Grand Yoff. Ma ne kii bis bu ñu dajee parcelle man ak moom làmb jooju du yegg. Yàlla def man ak moom ñu bëree. Ci biir bëre boobu noonu ñu jóge fa jàppante man ak moom fasante kóllëre. Mu nekk sama xarit vraiment, ñuy déggante ci yu bari. Heure bu ma ñëwee Amérique day jàpp ci samay affaires yu baree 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 bare. Jëf jël ak Mo Gates amuñu problème, nañ bàyyi di wax loolu. Jëf amul ak kenn problème ndax moom góor yàlla la. Jëf jël Baay Faal la. Mo Gates amul ak nit kuy dund problème ndax Mo Gates xol bi dara nekku ci ba muy jàppal nit problème. Yee nañ bàyyi di wax loolu, loolu ay détails la, àdduna amul solo. Non déggoo ma ne la foofu coow amu fa, jotaayu mbër la, noonu lay mel. Jëf sama xarit la, jëf jël sama xarit la, amul lu muy jàppal kenn. Mo Gates amul lu muy jàppal jëf jël wala lii wala laa, parce que xol bi loolu nekku ci. Te bu ma ko gisoon ci moom nii laa koy waxee. Man dem naa Amérique te Mo Gates yóbbuwuma fa. Bu ma demoon ci Mo Gates gis fa benn sikk ci Mo Gates wala mu doon nit koo xam ne nii damay ñëw taxaw ne leen Mo Gates ku lii la. Waaw, moo tax ma wax la ko loolu. Yow ñëwaat nga ci li ma la waxoon, nee naa la jotaayu mbër noonu lay mel, li ci ëpp doole moo ci kii. Jotaayu mbër noonu lay doxee, lu ci ëpp doole la ñuy gën di waxtaanee, la ñuy gën di utiliser wala lii. Mais bu ñu dajawaatee nii la ñu mel. Jëf amul problème ak kenn, jëf amul lu ko nit di defal mu la koy jàppal ci xolam. Moom noonu la ko yàlla bindee. Ama neex noonu, keneen ak keneen noonu. Moo Gates bi nga xamante ne mooy nday mbili nga xam ne dañuy wax moo indi coow bi, moo indi coow bi. Moo ci àddunaam coow la ci gën a bañ, ci li ma xam ci moom. Coow la gën a bañ ci àddunaam. Da ngay wax mu ne la man rêvé naa leneen lu dul sénégalais yi di coow seen biir. Li ma bëgg mooy sénégalais fu mu nekk ci àdduna ñu xam ne kii mooy diw. Sénégalais fu mu nekk ci àdduna gën cee fas. Li ma bëgg mooy sénégalais raw ci àdduna bi. Mais kooku xam nga ne kon amul benn intérêt pour mu toog di fexe mobile coow ak kii wala mobile coow ak kee. Loolu du détail. Damay toog di dégg ay Mo Gates dafa war a kii, fan la jëlee xaalisam, fan la liyee, fan la laayee, fan la lee. Est-ce que loolu dinañu amal njëriñ quoi? Lenn nag mooñ ci amal njëriñ pour Mo Gates toog ci internet bi wax moom jaar-jaaram pour ñi nga xam ne amaguñ li mu am, ñu jéem a xam ne kon ku tegu fii suñu borom mun na laa dimbalee nii. Parce que man tey damay toog di seetaan benn américain, dégg multimilliardaire la, may ñaan yàlla mel ne moom. Sénégalais nga dégg millionnaire la, nga ne ah waaw moom moom kenkaari bi moom moom lii. Mais nga dégg sénégalais milliardaire la, seede yi day bari, xam nañ la xamuñu la, parce que sénégalais warul am milliard.
Te ñun ñi koy am, ñoom ñi nga xam ne dañ leen di naw, muy tubaab wala muy leneen wala muy lii, bu ñu doon topp ressource baax baax, ñun ñoo leen ko gën le ci côté bépp. Kon lan moo tax waruñoo nekk milliardaire? Lan moo tax Sénégal ku nekk milliardaire sa der bi bëri ay gàkk-gàkk? Problème bi lan la quoi? Ñun milliard mérité wuñ ko, waruñu ko am. Léegi kon lan mooy problème? Lan moo tax ku nekk milliardaire ñu ne foo ko jëlee? Di seetaan américain bi naan kii moo ëpp xaalis ci monde bi, doo lijjanti fu mu ko jëlee, di ko seetaan ci tubaab bi, di ko seetaan fépp.